Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak poche def dara, yal na Yàlla defal la ko. Mbokk yi, bi nu jógee ci tabaskeek ay bokkam, jóge ci aj geek ay farataam ak i waajibaatam ak i sunnaam, danoo ubbi woon benn tomb bu tudd màndargay aj Màkka gu ñu nangu, wala boog aj Màkka gu set, wala boog aj Màkka gu ya koy yàq nekku ca, ñu tudde ko alxajjul mabruur. Ñu ko doon jàngat ba gisoon ci ne ki aji Màkka ba ñëw daa war a yokk ak njub. Ñaar bi, ki aj Màkka ba ñëw day sawar ci topp Yàlla. Ñetteel ba, ki aji Màkka ba ñëw day gën a baax, baax gu gën gëm baaxoon lu jiitu muy aji. Bu ca tegee, aji Màkka ko dem ba ñëw day gën a yiw. Waaw, yi mu tàmmoonte borom bi di ko tere, bu ñibbisee bàyyi yépp. Waxoon nañ ci bind bi, bokk na ca jigéen ju dem ba ñëw bàyyi yokk boppam, bàyyi diwoo luy xolliw yaramam, bàyyi sëqal ay wexam, bàyyi def boppam neen ak noppi neen ak baatub neen wala doquk neen, bàyyi sol lu xat ak lu yaraax ak lu gàtt. Yooyu day tegtal na kii am na alxajjul mabruur. Juróom-benneel ba ci biñ koy lim dorosi la, mooy mu wàññik bëgg àddunaam, xemmem àllaaxiraam yokk, ñu góorgóorlu. Ba ca tege mooy mu neex a dëkkal. Aji Màkk ba ñëw neex a dëkkal, ndax dëkkandoo yi ci pénc mi am na ci ñoo xam ne seytaane mooy àbb seenu làmmiñ di leen wax loolu kenn wërta wax, di leen wax loo lu kenn wërta wax. Juróom-ñaareel ba mooy mu rafeti jikko, mu rafet ay jikko, jikko yoo xam ne yii mu yor rusu koo tooge fenn. Bu alayhi salaatu salaam ñëwoon nit du jekk-jekkalab toogaayam. Juróom-ñetteel ba mooy muy séq njëkk ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkal mbaa ko ay bokkam, mu séq ak ñépp njëkk, ay teraanga ak yu ne demee. Bi ñuy yëkkati jataay bi nag ci alxames jiinu génn, ñu waxoon ne juróom-ñeenteel ba mooy muy def lu rafet, al ihsaan, dafa rafet ci mboolem xeeti def yu rafet yi. Ndax dafa am juróom benn yëf yoo xam ne nit ku ca nekk yaa ngay def lu rafet, te def lu rafet al ihsaan jenn daraja la ci daraja yi nga xam ne mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Al ihsaan moom day am ay suutam wala suutem, ngeen baal ma, wala ay tomb wala ay furu. Malaaka ma daa ñëw ca alayhi salaatu salaam soppaliku ak nit, ne ko damaa jàng si, damaa jàng si. Alayhi salaatu salaam ne ko jege sil. Mu jege ko ba sës ay óomam ci moom, nga xam ne lu mu wax mu dugg ca nopp ba. Alayhi salaatu salaam ne ko loo bëgg a jàng? Mu ne ko li jiitu ci li ma bëgg a jàng mooy dama bëgg a xam lislaam moom mooy lan. Yonent bi ne ko lislaam de mooy nga tudd baati seede yi, nangoo taxawal julli, nangoo woor weeru koor, nangoo génne asaka ba ko sa alal matee, nangoo aj Makka. Ka doon jàng si ne ko wax nga dëgg, léegi dama bëgg a xam luy imaan. Mu ne ko imaan day mooy da ngay gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm àllaaxira, boole ca gëm dogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko loolu mooy imaan. Mu laaj ko ñetteelu laaj, lan mooy ihsaan? Lan mooy ihsaan? Ki Yàlla yónni woon jàngalekat ba ne élève am bi wala étudiant bi, ihsaan nag moom ay yëg-yëg la. An taabudallaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Boroom xam-xam yi bi ñëwee ñetti tontu yi, tontu lu ne am na groupe bu ca bind te jekku ko. Ña bind ca tontu lu njëkk la te ca gëstu, ñooñu lañ tuddee ay fuqaha, xam-xam ba tudd xam-xamu fiq. Ñi bind ci deuxième réponse bi, ñooñu ñu tuddi leen ay ñuy bind ci tawxiid, ilmu tawxiid wala ilmul aqida wala wala wala. Ñetteel bi, ña ciy bind di ko dund, di ca jàngale, ñu tuddi leen ay mutasawifuna. Foofu la xam-xamu tasawuf jóge. Lu tontu lu njëkk li ci la fiq jóge, tontul ñaareel la ci la tawxiid jóge, tontul ñetteel li ci la tasawuf jóge. Ilmu tazkiya dañ ko tudde, ilmul ihsaan dañ ko tudde, waaw, tasawuf dañ ko tudde. Léegi nag moom la ca ëpp du ay yëngutu, waaye ay yëg-yëg la. An taabudallaha ka annaka tara, di jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Bu sa niveau àggut foofu nga jaamu Yàlla te yëg ne mi ngi lay gis. Rafetal googu mbokk yi mooy jur juróom benni tomb. Ba ci jiitu rafetal, kalima tayyiba moo ci jiitu, wax jiw, wax jiw. Moo tax kii def lu rafet munta def rafet te du wax wax jiw. Gis nga kalima tayyiba ci pénc mi lu jag moo ko jagal, waaye kalima xabisa Ci pénc mi lu yàqu moo ko yàq. Borom bi jàngal na ko ci alquran, kalima tayiba ka shajaratin tayiba, waaye kalima xabitha ka shajaratin ustusat min fawqil ard. Waaw, sunu borom ne na kalima tayiba, boo demee ci ñiy def mbirum mbay, waaw, ñoom inspecteur Momar Gueye, borom bi day wax ne kàddu gu rafet moo garab gu ko mën a ji garab ji ñooyam. Gasum pax, fiime ko, tooyal ko, jël garab def ca, mu sax ca, car ya jëm kaw, meññit may ñëw. Nee na kàddu gu rafet nun la mel, day tasaaroo rek. Waaye kàddu gu rafetut mooy safaan ba. Nee na ki ko def mooy nit koo xam ne kii xamul garab, mu dem fu kekke, da di fab garab ga tooyal foofa ne ko ca capp. Maa laha min xaraar. Moo tax borom bi bëgg sunu kàddu yi bu jibee, bu mu doon kàddu guy yàq, bu mu doon kàddu guy fay bor, bu mu doon kàddu guy leble. Waaw, koy daw ku la critiquer nag, koy daw ku la critiquer, fa ngay dali critiquer ko gën a woyof. Waaw, ndax bu nit góorgóorloo ba am kalima tayyiba, li jafee am mooy am nopp bu ko duggal. Wa ta'iha usnun waa'iya. Loolu nit du ko wutal boppam. Nit du wutal boppam nopp yi koy déglu. Nit li muy wutal boppam mooy yar ak kàddoom. Waaw, yar ak kàddoom, yar ay sentiment am, loolu lañ ko digal. Nopp ya muy dugg nag, boroom nopp ya mooy am problème, waaye yow mi wax moom doo am problème. Waaw, moo tax lu am solo la mbokk yi. Waaw, si sunu waajur wa Sëñ Abdu Lahat moo daan wax ne kàddu wala boog wax boo ca leblewul fayo ca bor rek, lu mu ca dolli rafet. Kon ihsaan, ki jógee Makka day jàng kalima tayiba. Moo tax ki jóge Makka bu fi jógee, bu armalee ba noppi, dañ koy jàngal kalima tayiba, muy wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ñu ngi koy defal formation ci kalima tayiba, ñu ngi koy defal formation ci kàddu gu yiw, kàddu gu jag, kàddu gu baax. Labbayka rek, labbayka rek, ànd ak moom ba tawaaf, noppi ca julli maqam Ibrahim, noppi ca dox Safa ak Marwa, labbayka rek, noppi ca dem Muna, fanaan fa, xëye fa wuti Arafa, labbayka rek. Waaw, dem Arafa tabarkalla, labbayka rek. Waa ñu fan sant ko ca Arafa nag, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ak labbayka. Mu jóge fa dem Musdalifa, mook ñaar yooyu, waaw, indal mash'aril haram. Mu jóge fa dem sànni jamra, ñu ne ko léegi nag bàyyi labbayka wu ji tey takbiir. Mu tàmbali allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Am nañu cey boole allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Waaye daal ñetti sikr yooyu nga xam ne moom nga jàppoo, zikr takbiraat yi nga jàppoo ko, bu ñu tabaskee ba noppi nga ne ca ba bàyyi ko di jot. Baat yooyu ñu lay waxloo foofa da lay jàngal boo ñibbisee ci say bokk, saw làmmiñ yaru. Boo ñibbisee say bokk, say message yaru. Boo ñibbisee say bokk, Sa technique de communication yaru. Boo jubbi si say bokk, sa débat sa digganteeg ñoom yaru. Ndax maa la yey jërul sosal nit. Waaw, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy jàngalekat ba nee na bëgg a gaññ nit ci xuloo bu la taxee nga sosal ko nitewoo, ndax gañeb xuloo ak ñu gañale ci xuloo du yëf yi. Waaw, moo tax mbokk ma dafa ñëw ndeysaan di ko ziar, ne ko man dey si dama laa mere woon. Ndeysaan Sëriñ Cheikh nee na ma ne ko kañ nga ñëw? Waaw, ndeysaan man dey si dama laa mere woon. Mu ne ko kañ nga ñëw? Kañ nga ñëw mooy yëguma woon ne danga maa mere. Waaw, mu ne ko kañ nga ñëw? Waaw, ndeysaan. Kon kalima tayiba nan ko jàng nun ñëpp, jàng technique de communication tey communiquer. Loolooy benn bi ci al ihsaan. Bu ñaareel bi mooy infaaxul maali, maanaam dépenser sa alal ci ihsaan la génne. Aji Makka ñëw continuer di nay baaxut, aji Makka ñëw di kopp koppal baaxut, aji Makka ñëw loo am lekk bàyyi say bokk baaxut. Ndax borom bi tabaaraka wa taala képp ku am bëgg a lekk bàyyi say bokk mu xajamal la nga am. Waaw. Ñetteel ba ci tomb yi nekk ci ron al ihsaan mooy jàng xamal ku xamut, xamal ku xamut, taalimun li jaahilin, xamal ku xamut. Ku aji Makka ba ñëw bëgg nañu nga def lu rafet, lu rafet la def caa bokk, xamal ku xamut. Xamal ku xamut boo dee jàngalekat dana yomb, boo tul jàngalekat it xamal ku xamut. Ku dugal sa loxo ci daara yaa ngay xamal ku xamut, ku dugal sa loxo ci am njàngum nit yaa ngay xamal ku xamut. Lu am solo la, lu am solo la. Ki xamut bëgg xam, nga fexe ba jàpp ca jumtukaay yay tax mu xam. Loola ci ihsaan la bokk. Ku jóge Màkka loolu daa war a nekk ci yow, fexe ba ñi xamut xam. Mbokk yi, ñi xamut aljahl wisaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman. Borom bi nee na ku nekk ibaadu booy dox ci mbedd mi, bu nit xottee sa yére nga xotti yéreem, xamoo li nga doon. Waaw, bu nit xottee sa yére wala mu poñe la nga poñe ko, mu ne xamoo li nga doon. Yow bul poñe kenn. Wa isaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman. Waaw, ndeysaan, mu ne bul poñe kenn, bul wax, doo wax na kenn du ma poñe, waaye daal bul poñe kenn. Ba ci tege ci tomb yooyu nekk ci ron al ihsaan mooy irshaadu daal, irshaadun li daal, mooy jubbanti kuréer. Waaw, koo xam ne fi mu jëm xamu fa, nga fexe bam xam fa, dafa bokk ci melakaanu ko aji Màkka ba ñëw te am xajj mabruur. Waaw, ndax léeg-léeg nit jëm fenn te xamul fa mu jëm. Léeg-léeg ci àdduna lay doon, léeg-léeg ci diina lay doon. Waaye lu ci nekk kuy jubbanti kuréer dañoo bëgg ci moom ak teey. Waaw, ku teeye ko man jubbanti kuréer jar na lu ne. Waaw, moo tax tariixa yeeg association islamique yeeg mouvement islamique ak yépp di samp ay centre, di samp ay jàkkaaki juma, di ca wax ci nit ñi loo xam ne duñ ko teg ci seen bakkan te duñ ca parparloo.
Mu rek lañ koy defee. Beneen bi mooy digle njekk, mooy digle njekk, amr bi maaruf. Ki aji màkk ba ñëw dañoo bëgg muy digle njekk. Digle njekk nag borom bi daa wax ne seen déeyant yi li ma ca saf bariwut. Waaw, seen déeyant yi mu naa mu ne li ma ca saf bariwut de, ñett dong nga ma saf ci seen déeyant yi: digle njekk, tere lu baaxut, jokk bokk. Loolu de mu ne loolu de moom ku ciy déyante saf na ma. Kon kii digle njekk tey ku fekkoon boroom xaalis, boroom alal, te yow nga jege ko te jegeb noppam, nga dégg projet Oustaz Ahmed Dam wala projet Imam Fadilu Tall wala projet ñu mel ni ñoom, nga dend ak ko ca man dara, nga yëkkati kàddu dugal cay noppam, loola jural ko mu yëkkati som teg ca, loola def nga amr bi maaruf. Suñu Cheikh Ahmad Tidiane Sy rahmatullahi alayhi, mbokk ma daa def lu mel ni lii may wax, di waxtaan ak moom, ma ne ko diw de day sama xarit, day yëngatu ci mbirum jënd ak jaay, waaye lim yoroon lépp daa seey ci loxoom, ma bëgg nga ñaanal ko. Suñu Cheikh dugg ci néeg bi génn takk 10 million jox ko, ne ko boo demee nga jox ko. Ñaanuk sëñ Fallou ga seet, waaw, takk 10 million jox ko, ne ko boo demee nga jox ko. Mu dem jox ko 10 million ya, waja defaraat barabu jaayukaay ba, jekk-jekkalaat ba mu dàq na meloon bu njëkk. Bi ñu toogee diir ay weer ak lu topp, jataay bii mbokk mi am ak Serigne Cheikh amaat koog moom, waxtaan ba ak siwaat ca waaja quoi, moom kay fi ne ma ngay sant ndax defaraat na bitig ba, defaraat na nangam, defaraat na nangam. Serigne Cheikh takkaat 10 million jox ko, ne ko boo demee nga jox ko. Allahu akbar, ndeysaan, allahu akbar. Waa ji it ko 10 million ne ko sëriñ bi la ko jox, mu xëm. Waaye daat ne mbokk mi nag neel Serigne Cheikh dama koo bëgg a gis. Serigne Cheikh ne mbokk mi mu ko wax ne ko ëpp naa def, ndeysaan, ëpp naa def. Mu ne ko ndax def-def bii bum jur moom def-def bu mu may fayee def-def bi, ndax su fekkee man takk naa 10 million jox ko ci def-def, bu amul lum takk jox ma benn, mu jox ma personnalité am, wala mu jox ma dignité am, mbaa mu jox ma diineem, te ñett yépp benn baaxu ci, te jënduma woon yooyu. Ndeysaan, cey Serigne Cheikh, ngeen baal ma. Kon amr bi maaruf noonu ci yooyu la bokk. Bi ci mujj mooy tere lu baaxul. Waaw, aji màkk ba ñëw da ngay jàng tere lu baaxul. Omar ibnu Abdullah ibnu Amar daf daan wax ne innal birra shay'un hayyin wajhun taliq wa kalaamun layyin. Moo ko daan wax. Mu ne mbaax jërul xëy dem ci lu ma xambaakol. Mbaax amul am na solo, mooy na sa xar kanam belli, na say wax nooy. Mbokk yi, loolu moo doonoon kon alaamaatu qabuli siya, alaamatul xajjil mabruur. Ngeen baal ma, mun dundee ba ëllëg ñu tàmbali nag tomb asakaak ya ca aju. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ak seen fa yëkkate jataay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg la na feñ fàncal xibaar yi ci tubaab, feñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S.
Yàlla na ànd bi gën a yàgg. La ci bitim réew yàlla na ñëw, la ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laahi wa barakaatu. Laahi wa barakaatu. Laahi.